Dañuy ñëw toog ci plateau bi au lieu ñu commencé émission bi. Mame Rane, ay agression bëccëgu nar a kàmm la ñuy wax nii, moom lay waxtaane nii, agression bëccëgu nar a kàmm. Ñu nekk ci plateau bi, vraiment insécurité bi ne ci réew mi, ñu ngi ñaan autorités yi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy sécurité réew mi ñu taxaw ci bu baax a baax, parce que léegi commencé nañ di gis ci réew mi loo xam ni amul woon ci réew mi. Ay 13 heures agression, 14 heures, 15 heures, 16 heures, vraiment ñëpp ne xumm di seetaan et que ñu yor ay armes, ñun duñu yor ay armes, mënuñoo àtte, mënuñoo jël benn part. Vraiment loolu moom nañu ci autorités yi dimbali, sécurité bi tamit ñu gën ko xoolaat ci réew mi. Suñu ay doom, suñu ay rak, suñu ay yaay, ñun ñi suñu bopp nekkatuñu ci benn sécurité et vraiment loolu xamee wuñ ko woon réew mi. Sénégal réew la woon woo xam ni boo gisee ku am problème nga dimbali ko, waaye tey dañuy seetaan wala ñuy snap wala ñuy romb di daw. Vraiment loolu moom lu ngeen ñu ci dimbali rek ñu jël. Salaamaaleykum amis téléspectateurs de la télévision Futurs Médias, fu waay nekk rek ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. Ñëwaat encore une fois ci Seetu Sénégal. Wax naa ni showroom bi moom laa ko dippee. Xam naa ni xale yi nag ñu ngi à l'aise ci semaine bi, waaye ci semaine yi di ñëw lees dafiy jeex, ndax ku ci nekk di nga génn ci mbedd mi, ndax table bi ku ci nekk war ngaa dugg ci ruq yeeg ruqaat yi, ñu fexe table bi fees, parce que bu ñu tegee table bu toll nii, li ma engagé woon man bu may toog ak patron yi, dama leen woon mën naa koo feesal. Waaw, moom laa tegoon, ñu tegal ma kaamil ne ma waatal, ma fëgg ci sama loxo waat. Yéen table bi day fees ba tey, table bi feesul boobu ba tey. En tout cas ñu ngi ci yaakaar Yàlla, yaakaar leen ci yéen téléspectateurs yi ak jaaykat yi, yaakaar ci ñi toog ci plateau bi yéen tamit. Ku ne toj sa xutu xata xare ndende yi ñu toj ko ak mag ñi.
Maa ko mag ñi de.
Mag ñaa ngi ca kër ga.
Mag ñaa ngi toog.
Mag ñaa nga ca kër ga. Mais fii ku fi toog xale nga. Mag ñaa nga ca kër ga. Mag yow, mag du liggéey. Mag di retraité. Mag du liggéey. Xale yi liggéey. Mag dina sol Mag dina sol ci dangal ko.
Ñi nañ dem ci mbedd. Ñi nañ dem ci mbedd.
Mag sol o dagg ko ba fii. Mag dina teg ay petit tête ubbi ko.
Du petit tête.
Mag dina def fond de teint, takk seen oro bu
Xaayo na moom.
Ay da ngeen namoon waay, kaay waaye di may ma akolaat bi waay. See yi laa namoon waay. Koor lañ génn. Biñ génnee ci koor daal di dugg ci weer woo xam ni weeru dem Bercy la, dem Paris di ko préparé. Sama rakk jaa ngi nii.
Maa ngi nii de.
Béti laa la maam raan ba ñu laajee olof.
Waaw.
Ñu laaj la joor loo bokk tubaab bi.
Waaw.
Dafa wéq table bi.
Waaw.
Ñu ne waa la jot mer na de.
Waaw.
Mu siggi xool leen ne yàgg.
Waaw, yàgg.
Yàgg laa bokk ak sama rakk ji.
Waaw, moo tax yàgg bawul dara.
Waaw, dëgg.
Mère Fa mooy yaay ji.
Déggal li.
Moo bokk ak Moussa.
Déggal li.
Yàgg nañ jëm këram boobu dara du dara.
Déggal li.
Yaay muy togg di am ay far di mbaraan di ñu toggal. Yal na Yàlla fay la loolu.
Kon léegi yàgg ngaa lekk.
Si.
Xaalis sa mbaraan.
Xaalis mbaraan kii. Mbaraan na ku ne jox ñu lekk. Man Luraas Arma Ndiaye.
Déggal li.
Dañuy dem rek njaax seen kër.
Ndeysaan.
Ba ci di togg di yekk.
Yaa yee xam nga.
Xale bi yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Yaa yee xam nga.
Dalal ak jàmm. Fii sa kër la. Fii sa kër la.
Ndeysaan.
Naa la yaatal ba nga yaatu. Ku la yaatalul ma xatal ko.
Waaw.
Kole laay. Waaw, Kole laay sama rakk jaa ngi nii.
Waaw.
Waaw, di sa loo xam nga sama sensibilité.
Waaw, dama ko doon wan waa Sénégal, dama doon wan saa dama maîtriser.
Kole. Kole dinaa leen nettali ci kii, dinaa leen nettali ci kii lu bari.
Ah.
Pourtant boobu aussi ah. Ku baax. Ñu wax rek.
Ah, bu leen waxante fii nag.
Yàlla Yàlla defal la jàmm. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Yàlla Waaw, yow barki démb nga jóge Ndar.
Te ngaa jéem rafet. Waaw, déedéet, defal ndànk.
Yow ma ne
Waaw, xale Kole lay bëri rek.
Laay Maxtaar laay, salaamaaleykum. Nañu jël parole bi daal di koy séddoo. Ma jox Bapuloo nga xam ne sama cousine la.
Waaw.
Dereeta ñu boole. Ñaatam, salaamaaleykum.
Xam naa li ma ko rëcc nag moo tax fi mu ne nii xol bi jeex.
Oh pop pop pop.
Salaamaaleykum.
Montre ñaatam ba bi bois la, bois sacré.
Aba, say dàll lan la?
Moom laa wane nii.
Xam naa ko di moo tax ma ko
Leer na ma ne montre bi taxu koo jóg. Ba ko montre bi taxee jóg yàlla naa dee.
Lay wane moo tax mu gën ko may pouvoir.
Ay ca bopp la, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Gars yi namoon nañu la ambiance bi. Donc di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, ma kontaan ci sama rakk yi ma bokkal plateau bi ak ki nga xamante ne mooy Mame Rane suñu kilifa, di nuyu soxna sa jëkkër ga, waaye tamit di nuyu sama wujju mami mi nga xam ne dama koo jox rek Aba ne ko jëlal. Voilà, ak xale yi kontaan bu baax a baax dellu si ànd ak yéen ci Saytu Sénégal comme ni ko Aba waxee, na fees del, yéen la ñuy xaar. Kon gars yi bëgg nañ ngeen fekk suñu daal.
Proverbe bi tubaab bi wax da nga koo dindi. Les cousines sont faites pour les cousins.
Ndeysaan.
Mais cousines yi dañuy xañ seen bopp cousin.
Waaw.
Moom bu ma gisee xam nga lu may njëkk a laaj: ana waa ji?
Ana waa ji ba billaahi.
Salaamaaleykum, ma ne ko ana waa ji?
Te li ma gënoon a metti sama àdduna bokk na ci temps yi passé. Jël congé ñaatam foo jëm mu ne day dem ci waaj.
Besel naan ma li ngay jël congé dafa bëri. Aba waxatul daa fat.
Maa ngi lay nuyu. Kole la.
Mais maa ngi lay fay Aba, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu Nu tudd ci sax Betty. Betty ma koy nuyu bu baax, di ko wax dalal ak jàmm comme ni ko Aba waxee. Waaye di nuyu ñaatam, mu nekk monument, nekk suñu lépp. Defe naa bu ñu bokkee ak moom plateau rek dañuy feer. Laay Mamadou Makhtar, ma lay ziar bu baax, Mame Rane, voilà, di ziar waa Sénégal ñëpp ñëpp. Rawatina nag tey nuyu bi nag damay ziar soxna Momi Kebe mu baax mu ñàkk ki ñaan gi. Waaw, mu nekk nit ku baax. Waaw, joyeux anniversaire, barki démb la woon anniversaire. Waaw, nit ku baax ku riis, barki démb mu defal ma teraanga bu rëy rëy rëy, jaare ko ci Tafa Mbub. Kontaan naa soxna moo bi, gis naa yóbbante bi, kontaan naa, sama xol sedd na. Waa Sénégal mi ngi noonu tey dañuy bëggee.
Alaaji Babacar sama turandoo baay baayam Babacar Alaaji Njuga Kebe. Moom la ñu dippee baayam ba tabarkàlla. Muumi Serigne Saliou rek la bëgg. Moom rek la yaakaar. Muumi nga xam ni lu baax ci réew mi lu ne def na ci loxoom. Ku baax ci réew mi ku ne muumi tegoon na ak yow loxo. Yaakaar na ndimbal googu ci ay mbokkam la ko tàmbalee. Soog a dem ci taalibe yi, soog a dem ci askan wi. Képp rek koo xam ni muumi buñ ko tegaloon fii ab kàmb ne ku mës a ñam ci loxo muumi bu jaar ci kàmb ñëppay dugg.
Ah, damay dugg, man mii dinaa dugg. Ndax xaw ma ki yoon wax.
Kenn nga ci kon exception mënta ñàkk, règle bi faw mu am exception, yow la.
Déedéet, man la.
Yow la, nuyoo rek waa Caaroy lay déglu.
Loolu bu wax loolu.
Muumi Caaroy dafa xaw a sori ci moom, dimbali ba Caaroy dafa xaw a sori ci muumi. Caaroy dafa sori.
Moom ne teral nañu ma xam.
Ndeysaan, waaw.
Ma mel na ni teral na.
Waaw, mais nit ku baax la, nit ku baax la, parce que Kola Laay mi ku ko teral teral nga ma. Ndax ñoo bokk Laay Maxtaar. Ndax comme quoi teral na Kola Laay rek teral na ma. Laay Maxtaar, yal na Yàlla defal ko jàmm. Waaw, beneen bi mooy Aba, may nuyu waa Caaray, di nuyu waa Yëmbal, na ma ko mooy hymne national bi. Di nuyu waa Caaray, nuyu waa Yëmbal fa nu juddoo. Ndax ca mënumaa toog fii te tudduma Caaray, tudduma Yëmbal.
Fa nu juddoo tey dafa mel da nga ma cee boole.
Waaw, fa nu juddoo.
Sama xarit bi.
Waaw, yaay jëkki di fa fàtte rek. Da nga xam ne Ouest Foire ba fi toll da nga mel ni yaa juddoo Yëmbal. Yow moom moo ñun nii. Ah, bàyyi nu. Aba, maa ngi nuyu waa Ndar. Xam nga mënatuma cee bañ a boole waa Ndar. Ndax soxna saa nga fa.
Ki togg kan la?
Soxna Xadija. Ah?
Ki togg?
Ah, Marème.
Marème moom kii maamam.
Ah, kii ah Penda Mbaye.
Sunu maam Penda.
Waaw, Penda Mbaye maam.
Moom bu ceebee xol ya day Nuyu waa Ndar.
Waaw, dañuy féex. Xam nga maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama goro yi.
Sa goro yi.
Àddina maa ci gën a goro. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Maa ngi nuyu sama soxna Khadija. Di ko wax ne que saa bu ma xëyee di la gën a nopp. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nuy seetaan. Di wax Aba da ngaa dugg foo xamee. Yàlla xam na ne réew mi fi mu toll ku tiitul.
Dëgg la waay.
Ah, amoo fit.
Dañ sonn.
Waaye ba ci gën dara kàmma.
Barki Yàlla.
Ñu yori jaasi mel ni kuy bàcc gerte.
C'est abusé quand même.
Waaw, lii kan moo xam sa gis.
Dañ lay nangu léegi, xam nga dañ naan agressé sax wala kii, mais dañuy nangu.
Dañuy gëm.
Mais ni ñoo la ko abaloon.
Waaw, ko ay li amoon
nga leen di dàq ji xale yu xam ne Ak jaasi.
ak jaasi. Nit yor doomam, xoolal image boobu, nit yor doom ji nga nekk ci fas wàcc këf doom ji pour yóbbu doomu jàmbur. Mais ban Sénégal?
Waaye loolu mooy jur mu yara, jur mu dee taxut a yara dal. Lii mooy yara dal. Am sa doom amul benn métier bu mu tànn mu dul jël yëfi jàmbur. Loolu mooy yara dal. Danoo juum rek. Yara dal a ngi nii.
Yaa ngi woon Ndar.
Jàmm.
Yaa ngi woon Ndar.
Waaw, bu ma génnee Ndar damay Soxna si, waaw.
soxna si.
Damay nuyu Khady Taraza.
Da ngay nuyuwaat.
Ah, ma nga nekk fële ca Lac Rose.
Khady mu baax.
Waaw, Khady Taraza nekk nit ku baax.
Ana Maseen.
Nit ku baax.
Khady ku baax.
Xam nga seen nga fa.
Mën Neex a fekk Taraza hôtel ba.
boo fa demee, waaw, kenn du moom. waaw Nekk kenn du Khady Taraza. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Dem naa fa benn yoon war faa demaat.
Khady ku baax.
Bàyyi ma danga may kar. Li nga yor xaw ma
la kar, damay laaj rek ana waa Ndar.
Ñoo nga fa.
Parce que boo demee Ndar nga fanaan fa fanaanaat fa.
Abaay na nga mënta bàyyi sama finaanam Ndar.
Néeg yëpp am ku ko occupé. Sa soxna nekk ci benn néeg, xanaa am na sëram wala grande sëram wala petite sëram wala cousine am bu mu bokkal néeg. Bu génnee, xam nga yow man xam naa la.
Waaw.
Da ngay bëgg ku lay wokkal sa bopp ak yooyu. Te yow da ngaa rus nit ñi.
Waaw.
Da ngay bëgg ñu la koy wokkal fu kenn nekkul.
Waaw waaw waaw.
Ban néeg ngeen nekk?
Abaa la kañ nga may bàyyi?
Néeg kan ngeen
Waaw, bàyyi ma, xaw ma ban néeg laa nekkoon. Waaw, bàyyi ma.
Ayte ayte, mu ngi noonu. Betty Talla Fall, yaakaar naa ne bi mu ñëwee ci groupe Futurs Médias ba tey fekk ma fi.
Waaw.
Kon ma génn. Nga ñëw ci sama ginnaaw tabarkàlla, ma bëggoon lool nga fekk ma fi booy ñëw. Parce que daf may neex. Maam Raan damay sawar lool Kole Laay. Bapuloo damay sawar ci présenté sama rakk ji, sama xarit la.
Dëgg la.
Olof dafa ni lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Koo xamul na nga koy def ni mu la def moom moo tax. Kii danoo bokk man ak moom lu ñu mënta séddoo.
Dëgg la.
Yaay yi benn la, rakk yi benn la, kër yi benn la, suñu lépp benn la.
Dëgg la.
Anecdote bi ma leen di may tey mooy man ak moom la ñoo bokk bis bu nu ñu essayé ndoo ci télé. Pour ñu war a dem télé, muy ree ba kenn jëlu ko, man lan mujjee jël. May def yëfi ah, may def yëfi golo, mu may ree ba kenn jëlu ko, man lan jël. Ah, xam nga kii, waaw, kii sama kii, parce que boobu bi ñu ñëwee ña nga dem ca kër Bugaan, ñun ci kër la ñu essayé. Waaw, ci kër la ñu essayé, Bugaan toog, ñu teg ñu caméra bi, naan ma naay wax, ñoom ñi xalaat li ñu war a wax, man xalaatuma. May wax rek.
Dem.
Waaw, may wax, may wax rek. Ci dimanche ba nu xëyee lundi, ma dem feeñ ca télé ba direct. Mu toog këram moom di ma seetaan, di ma message, di ma saaga, naan ma laa yaa bëri wërsëg, waaw yaa ngi doon ree. May liggéey yaa ngi doon ree. En tout cas sama rakk la, sama xarit la. Ñu ngi lay wax nga dal jàmm.
Fii sa kër la, mu nekk xale bu mën li muy def.
Macha Allah.
Maîtriser ko loolu, am ci fulla, am ci fayda, réew mi bëgg ko. Tabaarkàlla Betty, bienvenue ak salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup Abba, merci vraiment, c'est vraiment gentil. Maa ngi lay bëggee lu bëree bëree bëri, di la jaajëfal. Comme li nga wax rek, dañoo bokk li nga xam ne mënuñu ko séddoo, muy benn yaay bu ñu bokk vraiment. Waaye aussi bañ ba nga tàmbalee ca télé ba, daanaka man maa doon jëli carotte yi rek di la ko indi.
Garaawul, garaawul.
Waaw, Yàlla baax na, mi ngi noonu.
Li ma def lépp mënuñu ko wax ci plateau. Li ma mës a def yëpp. Ana Louraas, yaa ngi seetaan Louraas. Ana Lom, yéen a ngi seetaan.
Ay ci mi ngi noonu, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau bi yëpp, rawatina ñooñu nga xam ne ñooy mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, rawatina nag Aba, les amis de Betty, ñooñu nga xam ne fu ma dem rek daañu ma fay fekk, vraiment di ma dooleel, di ñëw di indi loolu nga xam ne moo di seeni xeetu publicité yu baax. Fu ngeen nekk rek, muy sous région bi, fu ngeen mënti nekk, dama leen fay fekk, daal di leen di tourneel pour mën leen a fësal loolu nga xam ne moom ngeen di jaay. Léegi léegi lay doon ci biir seetu bi ak les amis de Betty, incha Allah.
Ay ci les amis de Betty, léegi léegi ci biir seetu bi. Beneen rubrique ñëwaat na ci biir. Lii rek laa bëgg ci yéen ci seetu bi, loolu laay xaar ci yéen. Ngeen génn di foqarti. Bu leen joxul sax ngeen foqarti jël indi ci plateau bi. Ta këf, waaw, comme këf dafa xew. Ngeen di këf, waaye këf bu sensible nag. Këf bu sensible laa wax. Këf bu propre.
Xam nga mën nga këf li nga moom.
Waaw, waaw, li nga moom boo ko këfee sàccoo ko, da nga koo jël.
Du sàcc.
Yéen moom Lii këf.
Du sàcc. Mais loolu du sàcc.
Yéen këf seen
Mais loolu du sàcc. Des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy gis ñoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy bëgg ñu këf leen.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy solu.
Waaw.
Soo ba ngoon jot sangu. Sol seeni casquette, bëgg ñu këf ko.
Waaw, te kenn du leen këf.
Te kenn du leen këf.
Seen yëf ngeen moom ko di ko laaj ñu bañ leen ko jox.
Waaw.
Ngeen këf ko, waaye Am nañ fu laay yuuxu.
Këf ko.
Ku ma këf. Ay Kumba Balde, Kumbis Balde ca Kolda wala ca Dakar, xaw ma fan nga nekk sa yaay. Maa ngi koy nuyu bu baax, waaye kii nee na ma: Aba, yéen a ngi toj suñu kër. Baye Mor Laay le nabien. Aba, say dàllu claquette lan la?
Oh. Jugaat de, indil nga nu problème, Baye Mor Laay. Baye Maxtaar, indil nga nu problème.
La kay laay Maxtaar la.
Waaw.
Nee ma dama laaj ne ma Baye Mor Laay ne ma: Aba, say dàllu claquette lan la?
Lii ban façon?
Ma ne ko dàllu claquette yi.
Lii ban façon cordon la?
Bo cordon.
Question bu grave.
Cordon. Cordon la boo xam ni cordon la bu am solo, rab bi ko rab.
Waaw.
Ma nga nekk ca Turquie.
Nag keroog xam nga dafa def loo xam ne tey jii ñi nga xam ne am nañ passeport mais amuñu visa, ñoo xam ne amaguñu passeport.
Dëgg la.
Mu ne yéen dama leen di bégal fii ba pare, dafa génn bees ba pare Doogaa génn fii pour mën a dem France.
Doog a dem.
Xam nga loolu rek dafa neex, loolu rek yëg-yëg la. Kon nag fi mu toll nii sénégalais yi ñëpp dañoo sentir seen bopp ci Bercy bi.
Loolu Loolu yàgg la, xam nga.
Waaw.
Ba Aba doo wax ak Mame Rane.
Xam nga loolu avant premier la, waaw, moom Maa ngi ñëw ci moom.
Suñuy wax rek.
Xam nga avant premier dafa am solo loolu ndax Youssou dafa xam boppam. Lépp ñëpp la. Te lépp ñëpp xam nga.
Lu ne ku ne
ku ne day ne ci biir. Moo tax faaw ñii di mos, ñee di mos. Te comme Mame Rane mooy li ma lay wax, bu ma nekkee fii.
Waaw.
Mame Rane du ma bëgg sax di ko woo, ma koy dégg ak mu may dégg.
Waaw.
Mais bu ma yéegee avion ba dem, damay bëgg di ko woo appel vidéo. Ma koy woowee Paris, moom mu may wuyoo Caaroy, waaw.
Non.
Waaw.
Mu lay wuyoo fan?
Li ma gën a jaaxal.
Moom mu may wuyoo Caaroy. Man ma koy woowee Paris.
Loolu moo baax sa Loolu sa gàllaaj la baax.
Bu néewal doole. Na naan ko Mame Rane Naka foofu mu ne kii alma bu kaay bi yow.
La ka digal.
Ah bon, foofu dafa tàng ah. Yéen a ngi ci jàmm ah.
Te li ma gën a jaaxal mooy Say vocal fu la dee gudd.
di saafonteeg moom.
Da nga may jël sa temps naa ko yàlla.
Te foofu xanaa doo seetlu. Foofu du ma dër.
Waaw, doo dëree leen fii daal ngay dëree.
Wala mooy def loolu.
Climat bi metti.
Lu ko neex lay def.
Climat bi pression bi dafa metti, waaw.
Waaw, après fii de moom boo ñëwee sentir ko.
Waaw.
Mënoon naa gën a métti nag. Bu fekkoon ne Youssou du dóor fii, waaye comme day dóor fii. Waaw, ñun dañuy dóoral, bu ñu dóoralee pare dem dóoral waa Bercy.
Waaye man nag dem gi mën naa jóge fu ne.
Dégguma. Defuma ci sama xalaat.
Gis nga Bercy. Bercy ñi ko dul, ñi xalaatul Bercy ñooy dem Bercy.
Defuma ci sama
Moom gëmuma.
Non, non.
Ñi xalaatul Bercy. Wuy kii naan ah.
Bàyyi ma ci xel.
Ki demul.
Bàyyi ma ci xel.
Li ko la def moo gën a wóor.
Kii mënta denc dara.
Non, Geste bi ma def pare te ne pat.
Kii mënta denc dara.
Non mais Bercy.
Sama ñàkk
Wax ñi gëmuñu li may wax sax.
Pour yéen, waaw.
Ñun ñii ñëpp.
Man est-ce que Bercy yëpp fekkuma fi?
Ñun ñii ñëpp fi toog.
Man Bercy yëpp.
Ku ci mën a lijjanti.
Waaw.
Ñaata? Ku ci mën a lijjanti pour ñëpp dem. Ñun ñii fi toog. Ma ne.
Waaw.
Boo ko mënee lijjanti. Wala kii, wala kii, wala kii, wala man. Waaw, ma ne, ma ne, ma ne, ma ne, ma ne.
Yaa ngi wax lu jafe.
Waaw, ma ne ngeen déglu ma nag wala.
Déglu leen ko, déglu leen ko.
Est-ce que du ngeen ma déglu ma wax?
Ñëpp mënuñu dem.
Aba, ma ne.
Kenn koo waxal rek.
Non, non, du ko du non, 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 non,
Yow kay man nga bëgg ma déglu.
Waaw, li ma bëgg a wax dama ko bëgg a wax. Comprendre nga? Waaw, ma ne Aba, ma ne. Xam nga yëf yi jàddal jàddalu ma ko sax.
Kaay.
Yow noo mën a fexee rek ñu dem ca biir.
Ma ne bu ma neexee seet sama borom kër.
Nan dem.
Ko non.
Am nga ci plein droit.
Weekend lay dajal, liggéeyuma weekend.
Léegi nag li ma bëgg ngeen xam ko.
Xanaa am naa ci droit.
Léegi nag yéen li ma bëgg ngeen xam ko mooy.
Dem sama kër toog dem Bercy.
Li ma bëgg yéen ngeen xam ko mooy.
Yàlla baax na.
Youssou.
Waaw.
Mën naa yeewu rek.
Yóbbu ñëpp.
Ne ma Abba, comme yaa ngi woon Paris.
Tànnal ñiy dem.
Déedéet, da ngay mujjee toog, xam naa bàyyi ñeneen dem.
Waaye il faut nga gérer, man xalaat naa sax nga gérer plateau direct.
Moo xam naa ne sax du demee noonu.
Déjà man damaa teg sama plat, man dégg naa.
Rek.
Dégg naa. Aïda Coulibaly dafa bëgg ataaya.
Waaw.
Dëgg la.
Luy loolu?
Te waa Sénégal yëpp mosuñoo xam ni man naar laa naar. Maam daan bu may fuural kaasi du la man mën naa fuural di sànni kaasi nii muy fuur.
Loolu am na étiquette.
Maam daan lëwal dama ci def xorom polle, def ci pasti ak naana.
Waaw.
Maam daan fuural sama fuural ba pare, sama fuural bëggul tàngaay.
Luy loolu?
Seddaay, man ci seddaay laa mën a seddaay. Il faut ma dem.
Yow lay fuural? Xanaa diwlin, ah, diwlin ngay fuural.
Il faut ma dem.
Diwlin ngay fuural.
Ay maam rek bu ko yàq. Bàyyi.
Ah, Yàlla baax na.
Kii li ma ko dafa yomb.
Bàyyi ma.
Waaye kii mën naa dëkk ak moom ci biir. Tàggoo rek di tàggoo rek.
Tam mën na xalaataan ne.
Yéen lay nax rek. Tracé na ko ba pare.
Mën na xalaataan ne. Waaw, yow yaa demoon avant première bi. Waaw. Léegi li ma bëgg mooy nga yóbbaale ma sa équipe bii.
Léegi.
Loolu mën na nekk.
Ah, léegi information bi wàcc
Mooy.
ci organisateur yi nga xam ne ñoo organisé. Xam naa mu ne man mën naa jooy man mii.
Aba bu ko waaj waxal rek.
Ah, mooy man pour commencer man deew ma.
Yow ba pare kay garaaw.
Youssou nee na.
Pour commencer demoo.
Youssou mooy yónni wax. Yónnee na ñi organisé ne leen dem Bercy bi. Benn animateur yi dem.
Benn, mais est-ce que vrai vrai Youssou wax? Est-ce que vrai Youssou?
Du ngeen ma déglu ma ñëw.
Ay turandoom la.
Te animateur bii dem Bercy.
Waaw. Waaw.
Youssou yóbbu na ko Bercy ba moom ma nga noonu biir Paris.
Ma nga Paris, Paris kan moo fa war a.
Pape Cheikh a nga Paris toog.
Ah, Pape Cheikh.
Léegi boo bëggee dégg-dëgg, mooy Pape yóbbaalewul bagaasam yëpp.
Ñii dem dem nañ. Ah, yaa ko war a yóbbu.
Mais affaire bi doy na waar de.
Mais man am na benn GP bu ma jox valise Pape Cheikh démb.
De ah déedéet, da koy nanguwaat.
Daf ma kaa yónni.
Déedéet, da koy nanguwaat.
Yóbbu naa ko de.
Eh.
GP bi tey lay àgg si suba.
Yére yi Pape ñawlu, maa xam tailleur bi te maa ko war a récupérer, dugal ko ci valise.
Mais Besel ma nga Paris. Te man woo na ma sànq ne ma këram il faut ma yónni indil ko ay dàll.
Mais
pour ranger ko sama valise, indaale ko dàll yi mu war a sol jour bési man maa ko jël.
mooy def Dakar door pa kon. Waa kon man du ma dem di. Eh Youssou, eh Youssou, barke Yàlla su ma dem damay bàyyi. Barke Yàlla loo ci bañu ma ko.
Kóllëre gi ngeen.
Amul papa, amul dara.
Organiser na, mais Youssou organiser na lépp ba pare.
Yow da ngaa war a doyal dem.
Ñooy dem dem na.
Waaye ñun mosuñu dem nag.
Man moom.
Lan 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 lan? Waaw.
Na nga wax luy neex a dégg rek.
Nee na Pape Cheikh, teraanga Sénégal gi France la koy commencé.
Barki Yàlla.
Waaw, boo bëggee dégg dëgg.
Pape moom dañu woon day dem pour noppalu.
Noppalootul, day liggéey. Yu changé na programme.
Tamit dañu woon day noppalu.
Noppalootuñu.
Waaw.
Noppalootuñu. Léegi nag maam daan nag nit du lekk lu dul wërsëgam.
Waaw, da ngay gëm Yàlla nag.
Waaw.
Foofu nga toll.
Waaye Abba nag def nga fi mu ne nii moom li war a def. L'histoire retiendra que Bercy 2022 bi ñëpp doon xaar, Abba moo njëkk a def ay
Waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Nit du nit bool.
Waxoo dëgg.
Non, nit du nit bool.
L'histoire retiendra dara. Dem rek.
Fii mu xoolal Abba di ñëw fii, kenn musu fee ñëw naan da ngay def ay avant première ay Bercy amu fi. Yaa ko fi njëkk a def.
Man Youssou sax avant première bi sama Yàlla def ne sama yoon nekku ci. Dip day zee ak Ngaaka Blindé ajuma.
Loolu.
Dip ak Ngaaka dañuy zee Grand Théâtre ajuma.
Ah.
Raf Prod moo ko tëgg.
Waaw, man nga caa dem.
Raf Prod moo tëgg Dip ak Ngaaka.
Ñëpp Abba lañ ko bëgg a teral, dañoo bëgg bu ñëwee fii ci Bercy bi ba taxaw ñu jox ko ko ñi ma woo man.
Waaw.
Waaw.
Eh.
Bàyyi jooy yi, bàyyi jooy yi. Ah, boobu nit ñi yow lan la.
Vendredi.
Toogal ci Ngaaka Blindé nga xool.
Dañuy dem Grand Théâtre, Ngaaka Blindé moo ki astafur Samba Peuzzi.
Waaw.
Man damaa jaaxle.
Yaa yooyu daa fàtte.
Moo fay zéeg Dip.
Ak Dip.
Waaw.
Booy jàmm gën beeg booy Grand Yoff bi.
Ndaw fa bëgg yàq.
Looloo gën a neex.
Yaa den fa jàpp.
Eh.
Yaa yi fa tout.
Eh ça Raf Prod ko tëgg yow tous. Ñu dem xool ko te ñëwaat yow eh tous.
Pour plus d'informations, vous pouvez nous joindre au Raf Prod présente l'événement tant attendu, du jamais vu au Sénégal. Un événement, une date, un lieu, deux ténors du rap galsen, deux frères, deux géants de la musique sénégalaise. Attention, Dip Doundou Guiss, Samba Peuzzi au Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, le vendredi 20 mai 2022. Attention, Dip di rap di passe Samba Peuzzi, Samba Peuzzi di rap di passe Dip Doundou Guiss. Scène bi di bande, public bi di yuuxu. Attention, le 20 Mai 2022 au Grand Théâtre, Samba Peuzzi ak Dip Doundou Guiss, entrée simple 10 000, VIP 20 000, VIP Prestige 50 000 francs CFA. Pour plus d'informations, vous pouvez nous joindre
au 78 588 94 94 ou le 78 135 13 80 ou le 77 179 34 34.
Samba Peuzzi, Dip Doundou Guiss, y a que Raf Prod pour faire ça.
Yombul de. Ay ca fi ngi noonu. Donc mooy xew vendredi foofu nga xam ne moom mooy ca Grand Théâtre. Raf Prod jël ñaari xale boole leen ci benn salle, jël ñaari xale boole leen ci benn guddi, koo xam ni ci guddi goo xam ni ku ci nekk rek ci ñoom ñaar mën na ko feesal ba mu fees del. Ndax Samba Peuzzi, boo ko waxee wax banlieue bi, wax li nga xam ni mooy fa jàmm gën, wax li nga xam ni mooy Caaroy, wax Pikine, wax Yëmbal, wax Malika, Kër Massar, wax yooyu yëpp. Waaye Dip boo ko laalee laal laalaakee, Dip boo ko laalee laal xale bi nga xam ni ci génération am ku mu bàyyiwul xel, ku ko bàyyiwul xel moom bàyyiwul xel. Tarkal la xale bi nga xam barki Demba Ndiaye la yëngal France, yëngal ko ci kanamu Mbappé, kanamu Neymar ak ñëpp. Dip yéeg ci kaw seen bi way. Donc yaakaar naa ne boo ko yóbboo Grand Théâtre, sotti la ak def ci Samba Peuzzi ak Dip, ku ci nekk di def sa yoon, waaye ñu bokk Reptile bi nga xam ne moom la ñu nekk, Raf Prod moo ko tëgg.
Dañuy féliciter bu baax a baax Raf Prod, ndax nag ñoom gis nañ ni actuellement ñi ngi boole ay artistes, mais également ñi ngi def ay spectacles yoo xamante ni gars yi yu am solo la, gars yi dañ ciy bix di ci gis seen bopp. Ki nga xamante ni également mooy Samba Peuzzi. Samba Peuzzi moom dafa ñeme, maanaam il a osé, parce que bu ñu fàttalikoo bi muy doog a génne yenn son yeeg yooyu, gars yi commencé woon clash yi bëreeg yooyu, taxul mu bàyyi. Donc il a osé, gars yi wax mu tëggaat lépp lu ñu Billaay, ku nekk naan ko rappeur boo xamante ni day def lii def lii, muy dóor rek.
le wàll du hip hop sax Samba.
Man am na ñoo xamante ni sax gis naa ci ñoom mu commencé di def ay tama ci biir rap bi. Am na ñu ko commencé woon, mais ci moom laa ko gën a ci moom. Waaw.
Moo installé Papa Ndiaye Tama ci hip hop bi.
Ci hip hop bi.
Parce que gars yi dañ ni ko woon da ngay mbalax.
Ñu jékki-jékki Mu fekk si ma.
damay mbalax, damay woo Papa Ndiaye Tama. Contact
Voilà, donc ce qui veut dire que nit booy def dara nga gëm ko, nit ñi buñ la clashé, boo ko gëmee da ngay dem ba da ngay convaincre ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan. Ki nga xamante ni mooy Dip moom kenn dootu ko waxaale, parce que am na fulla ci li muy def, am na fayda ci li muy def ba yegg si fii tey. Donc on est fier de lui. Et puis comme ni ko Abba waxee léegi, sur le plan international koo ci teg gars yi ni gongo.
Waaw, Dip ak Samba Peuzzi benn bis. Ñaari kuy ndax mën nañoo bokk mbalka.
Dëgg la, surtout loolu nag Aba, gis nga man nee naa la buñ ma tàgg woon sax du nekk ci biir Grand Théâtre, ci esplanade ba lay nekk incha allahu rabbi. Ndax nag guichet fermé moom daanaka mooy romb loolu, ndax ñi nekk ci biti ñooy ëpp ñi nekk ci biir. Ñaari ndaanaan la ñu boole, kooku di Dip Doundou Guiss chéri Cécilia, macha allah, kooku nga xam ne moo di Samba Peuzzi, Samba Peuzzi waykatu Moussa Fima, macha allah, loolu dina neex dina yëngu. Aba, ku ma fa dëgg na ma masta xam naa ñooy jiit la rek.
Yow mi miin mbedd mi, xam mbedd mi. Nekk bandi yi xam nga di ko yëngal. Grand Théâtre tey soo fa doon dem nii yow.
Non, Grand Théâtre moom nu ma faral demee vendredi, dama bëgg laal samay basket yu kii. Est-ce que du wala ma jël cordon yi?
Non non non, solal sa yére rek.
Laal sama t-shirt bu oyof. Waaw, parce que ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Dama bëgg dugg ci biir nit ñi, xuus jàll njaab njaabaat yëngal gësam, parce que ñaari ndaanaan la ñu boole. Te xam naa ni vendredi l'histoire retiendra. Te bëgg naa bokk ci histoire
Lan ngay yóbbu bi yoon? Te nga yóbbu coupe bi wala doo yóbbu coupe bi?
Ma yóbbu lépp la yóbbu, dama ragal loolu yoolee.
Ay ma meen. Waaw, yow da ngay dem wala demoo? Bu dee da ngay dem wax ñu, boo demul nga wax ñu.
Non, da ngay dem.
Waaw, dañ leen di ñaanal rek, xam nga gune yi dañ leen di ñaanal, gune yi am jom lan, ndax lii ci jom la bokk. Ndax xale yi yaakaar naa ci wàll wi nekk def nañ ci fulla ak fayda. Ñii bu nekkee ci réew mi am ful. Abaa xoolal bala yàq émission bi.
Teew ma maam daal lu ma Naa daanu, naa def sama teew ma.
Waaw, déedéet, boo demul
Tàmm naa daanu man, su ma daanu tàmm naa daanu.
Waaw, da ngaa moom nit ñi.
Bu ma daanu kenn du ne guléet.
Daanu yi bokkul de.
Daanu moom tàmm naa ko.
Moom mi nga xamante ne dem na ba sentir ngelaw foofu, ba dellu siwaat ñëw toog di waxtaan ak ñoom, mais bu nee demul. Ñeneen ñi ci des.
Waaw, léegi yow boo daanoo
Parce que am na Alioune Badara Mbaye mi.
Youssou nee na kii dem dem na, Pape Cheikh dem dem na, waaye léegi comme dew ma.
Waaw, nga muñ fan nga jëm?
Kii dafa agité de. Youssou na changé programme.
Kii du yaa du yàq télé bi.
Maag yow la woon bi waa dikk yóbboo maag yow.
Waaw, yéen moo la jaral lii.
Youssou.
Luy loolu.
King king ku comme dew ma moom saay.
Damay
7 056 54 79 Bu ngeen ci wootee rek di ngeen jot kooku nga xam ne moo di Tidiane wala aussi Bouba, ñu gën leen a leeralal fan mooy foofu nga xam ne moo di Dabo Filitex. Mu di Getzner, di tissu xew, tissu boo bëgg rek mi ngi fa. Ay ca daw leen gars yi ñu waajal lool nga xam ne moo di tabaski bi ñaatam ba.
Mu mel ni tabaski gaa ngi ñëw, donc gars yi xam naa ne bu ñu gisee li nga xamante ne andi nga ko tey dinañ ci kontaan lool, parce que lu mel ni fête yi buy ñëw, gars yi du ñu am choix, surtout les couleurs. Là il fait chaud et gis naa ni tàngoor bi dafa am couleur yoo xam ne moom la àndal ak légèreté bi nga xam ne gis naa nemmeeku naa ko ci tissu yi. Kon gars yi nañu gaaw seeti leen ndax am na solo.
Mais xam nga li gën a garaaw li mu ne fii moo ñu gënal.
Dëgg la.
Béti neel fii moo dàkk fële.
Waaw.
Wax ko, da nga koy wax nit ñi dégg ko. Fee ne waaye loolu fii moo gën a neex fee ne.
Déggal loolu.
Béti dafa dul way lii.
Waaw, mais ñaatam fii dama faa dem. Fii dem naa fa. Waaw, lii lan la?
Kii dafa agité de.
Waaw, kii Waa lii
Kii dafa agité.
Mam Rane demal, Mam Rane demal.
Waa, fii dem naa fi.
Youssou Ndour gi nii di la woo.
Waa, fii dem naa fi. Ñu doon ay nit ñu baax. Waaw, Buuba, maa ngi leen di nuyu. Ñun
Président ngi woote nii ci téléphone Abba.
Waaw, déedéet, lii dara jaru ko ci àddina. Yaa yey jooy doo dem, yaa yey jooy doo dem, yaa yey jooy doo dem, yaa yey jooy doo dem.
Mu génn ci xel mi, teel leen ko wax mu génn ci xel mi. Nii baax na, defal li nga war a def mu génn sa xel.
Da ngay pentu, da ngay pentu.
Ayeen sama cousin ndeysaan ma ngay dem.
Waaw. Cri de cœur, Aba, bul fàtte cri de cœur.
Waaw, Bercy nii la mel, boo ci demulee nii Waaw, Bercy.
Aba tiim nga ñu de Aba. Yaa ngi ci avion bi nii de.
Léegi yéen fi toll nii.
Waaw.
Yaakaar naa ni fa ñu nekkoon sama kër la.
Waaw.
Tidiane Dabo.
Waaw, ndeysaan.
Seydou Dabo.
Ndeysaan.
Ahmed Dabo.
Moussa Dabo.
Ñoom Moussa Dabo.
Ibrahima Dabo.
Waa Dabo Dabo.
Dabo Dabo.
Ci waa centre Talibou Dabo. Ah, ñoom Bouba moom Faya ñëpp ñu ngi leen di kontaane bu baax. Foofu suñu kër la.
Ndeysaan.
Et yaakaar naa ni wax dafa am solo.
Dëgg la.
Nee na foofu mës a nekk fekk nañ la fa. Waaye fii dafa gën.
Fii daf ñoo Billaay ndeysaan.
Loolu daf maa neex. Parce que man damay wax ni bi ma nekkee woon Sen TV, dama doon jàng, élève laa woon.
Dëgg la. Ah.
Bi ma nekkee 2S, stage la woon, stage.
Waaw.
Fii laa signé pro. Yéen neex. Parce que téere maam yàlla. Leen rek ma fi nar a métti sama àdduna.
Ñàkk a dem.
Waaw.
Waaye nañ ko teel a
Li nga fi wax nii dafa war a tax nag nga dem. Parce que Dañu fier ci yow.
Damay dellu de, bu ma demul Youssou. Man moom va et vient moom.
Dëgg la.
Tamit quoi qu'on puisse dire, gis nañ ni bi nga ñëwee bu doon da ngaa ñëw croiser les bras, toog defoo dara, mais xale baa ngi nii. Loo ko sant mu def, day sonn. Quitté rajo ba ñu ne déeta waaye mu def benn 3 heures de temps ñëwaat ci télé bi. Tey lii yëpp buñ koy wax, lii yëpp buñ koy wax, dañoo bëgg kilifa gi xam ne kii liggéey baa ngi si xol bi. Waaw, liggéey baa ngi ci xol bi. Et puis man am na sénégalais yu bëri yoo xamante ne woo nañ ma, nee nañ bu Abba ñëwul buñ ko fa seenul duñu ñëw.
Waaw. Moom ñun ñi ndax la ku la jaay jiñ bi.
Xam nga ne lii nga fi wax rek vraiment dafa daw yaram.
Génn sa émission.
Dëgg la.
Génn sa émission.
Papa Doudou Ndiaye Coumba Rose, waa këram yëpp ak ñuy seetaan. Ñoom
Ko fa fekk fexeel ba buñ la ko nettalee.
Ay ca waajal Paris ba tey, waajal li nga xam ni moom mooy le grand bal des Africains Bercy. Ah, Abdou Ndiaye Hermès, Abdou Ndiaye doomu yaayu Cheikh, ah doomu yaayu Cheikh 50. Abdou Ndiaye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, neex a fekk Paris, neex a fekk Hermès le grand couturier, maa ngi lay kontaane. Waaye maam Soxna Lo mu ngi Sénégal, maam Soxna neex a fekk Atlanta. Maa ngi ñëw léegi ak festival bu mag ak waa Sama Jam, Sama Jam Tour, Sama Jam Tour di festival bu rëy boo xam ne ñu ngi ci ànd ak Fall ak ànd ci ak ki nga xam ni moom mooy Karim Taxa ak sama yaay Mouna Seck, ah war a ànd ak Wally Seck ñëw fi nga xam ni moom mooy New York, li nga xam ne mooy July first, ñëw ca Texas li nga xam ni moom mooy July 2, waaye ñëw Atlanta Georgia li nga xam ni mooy July 3. Donc ñu ngi ci waajal bu baax a baax a baax li nga xam ni moom mooy Sama Jam Tour, Sama Jam Tour ci biir Amérique. Ma ànd ci takk di daal di ci takk ripp nag maam Soxna Lo, ah bu ñu ñëwee fekk la Atlanta, waaye fekk fa ñi nga xam ni ñoom ñooy Adama Ndour ak ñi nga xam ne ñoo nekk Atlanta ñëpp nag. Léegi Bercy, avant Bercy.
Waaw.
Après kii ci kii ci avant premier bi. Waxtaan mooy indi wax.
Waaw.
Ñuy waxtaan di waxtaan ba ci biir waxtaan bi.
Waaw.
Waaw, loo leen di xoolante nii la.
Dama gis mu ree, dama gis dama ko bëgg a bàyyi ba mu ree ba noppi.
Waaw.
Mu yeggali.
Waaw, man ngaa àggali rek, man daa day continuer reem.
Parce que boo ko déggee moom mi.
Waaw.
Taxul woon may wax.
Waaw.
Man ak ñaatam ñooy waxtaan.
Ndeysaan.
Ñaatam ku sincère. Ñu fay caméra yi. Dem clip.
Waaw.
Mu ne ma neexul ba neexul, mais da ngaa war a dem. Parce que waa fan?
Waa Tenerife, ñoom Njawar Ndiaye, ñoom actuellement nee nañ il faut Abba dem. Commencé nañ sax pétition, mais pétition bi, je pense que sax est-ce que dina ko jar, parce que 5000 personnes, 5000 voix amagul nañ ko pour Abba dem.
Ah ba rek lañ bëgg mu dem.
Lii danañuy waxtaan man ak moom lii.
Waaw.
Ñuy waxtaan ma man ak moom. Kii ne ci tonet.
Waaw. Waaw, daal di koy jël.
Ne ko ñaatam waxal kii dëgg.
Waaw.
Nekk du dem. Mu teel ko miin.
Waaw.
Ci teel a souffrir. Mu jeex ci moom.
Mu jeex.
Est-ce que yow bi am fii buñ la ko jox.
Te yow Collé, souffrance su Abba mi waru laa neex.
Pourtant sama xarit la, sama mag la, nit ku baax, ku ñàkk ñaan.
Au delà de loolu.
Waaw, yow mi sama mag nga, waaye dama laa teg nee ndax ay papier la yore.
Kii moom am na droit dem
Maanaam buñ ko yóbboo mu dem, buñ ko yóbbul mu dem, maa ko wax.
Weekend la.
Waaw.
Du liggéey weekend kenn moomu ko, am nga droit def fu la neex léegi.
Waaw, li nga dem
Bi kii waxee Bi kii waxee, kii na ci tonet ne ko bàyyi leen ko mu teel a tàmm souffrance bi.
Neexee dem sama week-end. Waaw.
Kee na tonet ne ma fi bii bi nekk fi dina neex ndax yaa koy animé kee.
Yaa koy animé. Waaw, da nga mënta yem fii bu ko comme ñëkkoon ngaa dem fële. Yow lan nga bëgg?
Waaw, vraiment.
Li ngay dem yaa ngi koy xool baax.
Vraiment, vraiment.
Ah, li ngay dem bari na.
Yéen ñëpp li ngeen wax metti ma, même bu dee li ñaatam wax neex na ma.
Waaw.
Man mi ñëw tey, man mi ñëw tey, man mi ñëw tey.
Waaye kii. Bétti ci laa la.
La métti.
Ñëw ci groupe Futurs Médias.
Waaw.
Ay.
Nouvelle recrue.
Waaw.
Recrue bu bees.
Yàggul la ñëw.
Ñu naan ko dalal jàmm.
Waaw.
Di ko nuyu.
Dalagul jàmm bi ci nekk ko à l'aise.
Waaw.
Ñuy jéem a xool nun koy mettre à l'aise.
Waaw.
Ni mu toogee ci chaise bi, ñu naan baax na ndax chaise bi dina ko doy ndax duñu indi beneen chaise.
Waaw. Waaw.
Ak na muy waxee.
Ndax yow ci fauteuil nga mën a toog.
Waaw. Waaw.
Da nga Amina Poté léegi beneen bi ñu xool ni ngay waxee, parce que fii bokkul ak yeneen télé yi, na nga fay waxee bokkul ak ni ngay waxee fii. Fii amoo droit wax fi di piis.
Waaw.
Parce que kilifa yëpp fi lañuy seetaan doo fi piis.
Ah oui, piis, non non.
Mu ne ma Aba, ma ne ko waa biti. Mu ne ma Aba, li nga ma mën a dimbalee ci Bercy bi du ma nekk à l'aise ma toogee di ko wax.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko Collé laay béti loo wax, mu ne ma Aba.
Waaw. Taalu ji ba doo ko yàq.
Ah.
Commencé naa am ay
Ah.
Ah, man de damaa waaru.
Ok, ma ne ko biti.
Waaw.
Mu ne ma oui. Ma ne ko biti.
Waaw, mais Aba lan la?
Ba tey lii laa la wax.
Aba mu jeex.
Waaw, lii la kañ lay wax?
Mi ngi monté ci moom, xool ko mi ngi ruus fi mu toll nii.
Dane ko moom il faut yéen ñett ñii ngeen dem àndandoo dem Bercy, yéen ñett ñii.
Waaw, léegi
Ah.
Loolu dañuy wax ñoom ñett ñi, moom la la wax.
Waaw, man moom xaw ma lan la, waaye dama cee deful sama xel sax. Man xaw ma lan la, ma def ma ci sama xel li may ciy def, sama xel mi li ma ciy def mooy dem boo leen dem na ngeen di ma peinture dala 45 laay sol.
Ñu yem Grand Théâtre.
Léegi Kii sama deret la, kenn du moom, ku ñàkk ki ñaan.
Li mu wax eggal.
Waaw.
Waa Genève ña nga ca pétition ba.
Waaw.
Pétition ba mat na ndax Youssou attanu pression bi.
Dëgg la.
Ko déedéet.
Cent
Internet bi tey bu ñu wàccee danañ ci ne.
Waaw.
Day gën a bëri, loolu baaxul.
Kii yéen a ma souffrance, nee na moom naa teel a tàmm muñ gi.
Waaw.
Dama ko waxoon di kaf rek.
Kii yéen a moo jël taxi.
Waaw.
Au lieu mu yéene ma avion, moom taxi la ma yéene pour dem Grand Théâtre. Ok, le 10. Kii moom
Daa bëgg a dem.
Nee na.
Boppam la yéene.
Waaw.
Ne ma waaw, fexeel ma dem.
Pourtant man li ma wax
Waaw, moom ci dem la.
Ma ne ko nooy def Collé laay, mu ne ma fexeel ma dem.
Waaw, moom waaw, waxatu waxi Collé.
Nooy def ñaatam ba, mu ne ma fexeel ma dem.
Moom boppam lay wax.
Nooy def Besel Baas, mu ne ma fexeel ma dem.
Ah, Besel la nga fa di.
Nooy def ma Jaw, mu ne ma fexeel man ma dem.
Samira.
Coulibaly Fanta Samira Coulibaly, mu ne ma fexeel ma dem.
Waaw.
Ami Collé Mbaye, mu ne fexeel ma dem.
Puus na ñëpp.
Awa Gaye mi nga xam ni bi muy jógee Gambie Bercy tax.
Waaw.
Ma ne ko nooy def Awa Gaye, mu ne ma fexeel man ma dem.
Ma dem.
Léegi.
Mais Aba, yow li nga ci yokk nii yëpp. Yow Yow tur yi nga ci yokk nii yëpp.
Comme loolu nga gis.
Rafetul na.
Ah oui.
Yow xam nga fan ngay dem. Billahi wallahi tallahi. Barke alxuraan, dinaa fexe kii dem.
Dégguma.
Waaw, dinaa fexe man kii dem.
Ah, day dem.
Mais xam nga fooy dem. Vendredi Samba Peuzzi bii ak bi ñuy tëgg. Rapport nga xam dina neex, dina xumb, dina daga.
Man dinaa dem sax.
Yow maag yow ci am.
Amaa ak moom.
Waaw, comme nangu nga ànd ak moom baax na, doo ci wéet. Ah, doo ci wéet moom, nee na yéen ñaare ànd, doo ci wéet.
Dama koy gunge, du ma bàyyi béti moom dong muy dem, damay ànd ak moom.
Mën nañ ma
Def nii rafetul.
Damay ànd ak
Non, lu mu def li bëti li nga def rafetul, rafetul.
Non, Aba ne ko yow dangaa ñëw fekk.
Waaw, ndeysaan.
Yow ñi nga bëgg a pousser bari.
Giir bandi yi fi nekk. Asima Xureesin, yow ñoom nga puus pour dem.
Non, man li ma bëgg fi mu
Giir bandi yëpp.
Israël.
Li nga def dara rafetul.
Chiite yeeg sunnite yow ñëpp toog nga puus leen
toll nii xam nga lan la, xam nga li ma bëgg a wax yow fi mu toll, xam naa du ma ko mën a wax.
Comprendre nañ ko béti noppi.
Mais Khadija laa bëgg mu wax ma ndax mën naa wàcc wala sama heure wàcc jot na wala.
Non, day yomb, non.
Table baa ngi def ay fissure.
Doo dem, doo dem. Doo non.
You sit down.
Njaga, ana Njaga yow? Ana Njaga dafa nekk.
Puis ma bàyyi de, man xam naa ne comme ma dem bés.
Da ngay yàq.
Puis ma bàyyi. Yàq lépp bàyyi.
Boo dem ma bàyyi.
Day toj caméra yi du ko def.
Bëgg a dem rek tax nga def li.
Yàq lépp bàyyi, xool xale yi ci plateau yi di leen def yu ma neex. Yow yi kii di bañ yi sama papa maam Adama Gueye di bañ.
Waaw waaw.
Def ko ci plateau bi. Bàyyi na, xam naa ne bàyyi na, mooy bàyyi moom lu ma neex la def.
Waaw, di nga dem.
Waaw, mais Bercy rek war naa mën a tax nga bàyyi nag Groupe Futurs Médias, Aba yow.
Waaw, wàccil, di nga dem. Moom moo ñi
Di nga dem waay.
Barki démb Ñu ngi nii yow ñoo la yóbbu barki démb nga ñëw.
Waaye yow, waaye ñun ñi mosu dem.
Ñan ñoo ma yóbbu woon?
Yow yaa annoncé
Yóbbu ma pour ay fo fo.
Mu foo woo da ngaa liggéey woon.
Gañ dëgg bëgguma gañ.
Yow kay li ngay wax mooy nañ la yóbbuwaat.
Gañ dëgg laa bëgg, bëgguma gañ.
Ñu sol veste nga sol veste.
Détail.
Gañ dëgg nga bëgg.
Am nga nga def.
Moom jox na la point.
Ñaw nag.
Waaw de, yii ngay xool. Yii ngay xool.
Bëgg maa dugal xam ndax leen la.
Tubay ji rëy nañu, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm.
Fàtte derrière ba ca ginnaaw.
Waaw, ñu ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, Papa Ndiaye nit ku baax.
Papa Ndiaye.
Mais kii bi rëy na de, ñu seetlu ñu ko woon nii.
Léegi mu woo ma de.
Seetlu ñu ko woon nii.
Waaw, xam nga dafa stylé jamono jooju, li ñu ci wax moo ci nekk, dafa stylé ak génne ak xam nga yuusu ak damu toll rek ak Bercy na mu toll booy
Dafa ngande. Yaakaar ne
Waaw, ni Bercy toll la fekk.
Nga war a sol.
Waaw, ni Bercy toll.
Non non non, man je pense que dana li mu doon Li mu doon fecc man moo tax mu solu.
Papa Ndiaye ci ngeen nekk nii. Ndeysaan yéen a ngi mën a tontu.
Ndax Papa Ndiaye ku mën a solu la.
Te xam na solo Kenn da kaa dàq solo.
Solukat la.
Daa juum rek.
Est-ce que kii xam na ni kenn du ko kenn du ko attaqué, kenn du ko attaqué.
Ndaanaan, ndaanaan Ndaanaan dëgg.
Day wax ba nga yaakaar ne day ko tax mu génn.
Yow yaa ni Papa Ndiaye tu ni Bercy toll.
Noonu la solo.
Youssou toll noonu.
Mu solo noonu.
Noonu la solo.
Sama mag yi, nit ku Yàlla baaxal, ku mën a
Ah waaw.
Xam nga yaa ngi topp sama ginnaaw, yaa ngi topp.
Ah, na nga wax li nga wax. Na nga taxaw ci li nga wax.
Fan yii ma ni temps yii.
Waaw.
Bi Papa Ndiaye di xew.
Waaw.
Ñun xewuñu.
Waaw.
Ñaatam rek a fi xewoon.
Waaw.
Temps bi Papa Ndiaye di toj.
Moom moo demoon
Ñun tojuñu.
Man
Ñaatam rek a doon toj.
Ndeysaan.
Déedéet, moom si boppam moom.
Waaw, ñaatam rek a doon toj.
Waaw.
Bii bu ma juumul ay 2004 la wala 5.
Fu ma nekkoon?
Yaa doon toj daal.
Fan laa nekkoon?
Boobu ñun xewuñu.
Wax ko.
Boobu man maa ngi ambulant.
Di ko wax.
Boobu maa ngi ambulant, yaa ngi mbaraan.
Waaw.
Boobu yaa nga yoof ci suuf say mëq yow.
Maa ngi dem géej.
Yaa ngi ëmbal.
Maa ngay mbaali. Booba maa ngay mbaali.
Kii ya doon wax boobu nekk wax kat di wax. Papa Ndiaye di fecc, Youssou di way.
Est-ce que yow woon Thiès FM?
Papa Ndiaye di suñu morom.
Fekk ma fi, maa woon Thiès FM.
Kii star la.
Yaa ngi doon gérer foofu.
Bi muy nekk star ñun nekkuñu ko.
At ma ca topp laa ñëw.
Toj na France, toj Angleterre, toj na fépp Papa Ndiaye bii.
Waaw, dafa rafet.
Li mu sañse nii Période bii moo xewoon. Bu ngeen toogee fii naan Papa Ndiaye costume moo ci njëkk a sol.
Yaa ko njëkk a wax, yaa ko njëkk a wax.
Da ngeen a Léegi.
Fàtte xaju fi, yow yaa ko wax.
Béti yàq na suñu micro, dégg.
Ban micro la yàq?
Ah.
Teelu.
Yaa tam ba sama waay.
Eh Papa Ndiaye, déglu leen, déglu leen.
Khadija, jox ma
Déglu leen.
Doo wàcc de.
Déglu leen.
Non, Bercy Bercy laa doon laaj.
Papa Ndiaye. Papa Ndiaye tout.
Monument bu mag mooy.
Allah waa Ndiaye.
Papa Ndiaye.
Déglu leen. Waa Ndiaye.
Aba, bàyyil tooñ.
Ah.
Bàyyil tooñ.
Mani Papa Ndiaye ba ngay xew xewuñu.
De wallaay.
Bàyyil tooñ. Mais ci man nga xamee costume grand boubou.
Ci yow.
Ci man ngeen njëkkee gis costume grand boubou.
Nee na moom moo innové costume grand boubou, ci moom la xewee. Mais Ndiaye.
Mais costume grand boubou maa ko ma njëkk a wan grand bi Youssou Ndour, maa ko njëkk a wan ni il est en mode.
Nee na wa wuyut wuyut.
Maa njëkk a wan Youssou Ndour costume grand boubou en mode.
Kon yaa tax moom mu koy sol. Papa Ndiaye.
Birane daf ñuy bàyyi.
Papa Ndiaye.
Birane daf ñuy mere de.
Mais yaa ngi waaj événement bi yaakaar naa.
Laa ilaaha illallaah, kon da ngaa neex.
Mais lu mel nii est-ce que dina amati?
Waaw, lu ko raw ci kàttanu Yàlla nag.
Ah.
Man maa la ko wax de, xam nga lu tax? Maa la ko wax, xam nga lu tax?
Waaw.
L'expérience fait la différence, te léegi dañoo màgg.
Dëgg la, te lu yàgg dëgg la.
Te yëf yi des na.
Dëgg la.
Di wax nag li ma waxoon rek, xam nga yow da ngaa ñàkki ñaan.
Da ngaa baax.
Nu ñu koy waxee ci français, il faut rendre César ce qui appartient à César.
Wallaay dëgg la.
Papa Youssou nag lim ñu defal yëpp.
Kenn du moom.
Na Sénégalais yi génn, Ivoiriens yi génn, Maliens yi génn. Damaa defoon 10 caaya.
10 caaya.
Mu maye ko.
10 caaya.
Mu maye ko.
Mu maye ko moom Youssou.
Waaw, léegi bii ci caaya yi nag bu ci nekk ak grand boubam.
Waaw.
Bii di ñëw nag caaya bu nekk ak grand boubam ensemble.
Bii caaya bu nekk da nga koy indi grand boubou.
Waaw, muy assemblée nationale, caaya bu nekk ak grand boubou.
Laa ilaha illallah, Papa Ndiaye Thiou.
Bu ko waxee da koy def.
Ah.
Maa la wax lii.
Barki yonent bi maa la wax loolu. Ah aba kooku nga dendal noonu.
Waa kanti.
Borom yoo fi géej Lébu Ndooy borom.
Maam Raan.
Aba.
Waaw, mooy borom.
Maa ngi nuyu sama jigéen yooyu yëpp di leen wax ni.
Ndeysaan.
Lay fay bu baax.
Di leen wax ni yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko.
Xale yu baax ngay nuyu.
Amiin, amiin.
Ci barke leeru alxuraan, ci barke Seydina Mohamed.
Waaw.
Frère.
Waaw.
Maa ngi invité képp kuy aar ku ci papa Youssou Ndour woo rek dama jàpp ci.
Ayca, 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 ayca.
Ndax moom li ko ñor mooy culture Sénégal avancé.
Culture sénégalais moo ko ñor. Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg la, Papa Ndiaye, ñu ngi lay kontaane.
Kontaan naa ci yow nag.
Sant nañ la, gërëm nañ la, amal jàmm rek.
Waaw, barki dem bi ma la gisee nga ànd ak ñaari gel, man damaa kontaan.
Yaa ngi dégg, xam nga Papa Ndiaye. Waaw, parce que.
Amoo droit coupé.
Waaw, léegi Papa Ndiaye comme ñaaw na ba léegi. Waaw, léegi Papa Ndiaye comme ñaaw na ba léegi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Papa Ndiaye comme ñaaw na ba léegi.
Kenn ku ko génne.
Comme ñaaw na ba fii.
Yow xamoon nga ne bala ngaa tëj émission bi dina dem.
Papa Ndiaye comme ñaaw na ba fii.
Ku dégg li Papa Ndiaye wax.
Waaw.
Ku dégg li Papa Ndiaye wax.
Kenn.
Keroog ba ma la gisee nga ànd ak ñaari gel.
Dafa leer.
Maa ngi ñaari gel man.
Yow
Ah, loolu nga bàyyi ko mu yeggale.
Xam nga lan mooy problème?
Y a anguille sous roche.
Waaw kay.
Tu as coupé, tu as raccroché Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye wax lii.
Comme ñaaw na ba fii.
Nag ñaaw rek.
Ñaari gel.
Costume yaa ki njëkk a sol grand boubou.
Da ngay yow tam da ngay ñaaw mu gën a ñaaw.
Papa Ndiaye comme ñaaw na ba fii.
Ma ngay gën a ñaaw.
Costume bi jëloo ay mesures.
Ma ngay gën a ñaaw.
Papa Ndiaye comme ñaaw na ba fii.
Daa def gilet de, daa def gilet ci biir.
Xeetu jampur nga sol jampur.
Def na gilet bu ngand Bu ngand sax.
def ci biir gilet. Papa Ndiaye comme ñaaw na ba fii, nañ dem seeti Besel Baas. Indil nañu élément bu am solo, nañu dem seeti Baas tarkalla, mu wax ñu li nga xam ni moom la ñu indil, ñu seetaan ko te ñëwaat léegi ci plateau seetu bi. Seetu Sénégal mu ngi wéttali waa Sénégal fu waay nekk rek ñu ngi lay kontaane, yéen a ngi bég, waaye ñun mooy suñu rôle toog fii pour yéen ngeen di kontaan. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ay ca Baas, loo ñu indil ñu xool ko te ñëwaat.
Dañuy daal di ñëw nag jublu si keneen ci soxna si. Maa ngi lay nuyu. Mademoiselle la wala madame?
Mademoiselle.
Ah, mademoiselle, macha Allah. Mais ñii sénégalais, ñaari sénégalais teint noir rafet belli. Dama ñëw na ñu offrir ma ananas bi, nee nañ ma naanal, ay xale yu baax lañu. Noo tudd?
Maa ngi tudd Oulay.
Oulay, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Oulay, nan ngeen nekk di préparé li nga xamante ne rek moom mooy festival?
Koy préparé bu am solo ndax dama yàgg bëgg jàkkaarloo face to face tonton yu te tey defe naa opportunité la parce que man mosuma dem concert am te comme que c'est la première fois may fekkee Bercy bi, ah loolu moom loolu kenn du ma fa jiitu.
Lu tax?
Laay lii la laa tonton yu rek jàkkaarloo moom face à face, ah loolu du yomb. Temps yi moom maa ngi xool vidéo yi di xool comme par exemple concert bi mu def Sénégal, xam nga dafa neexoon te dama ko seetaanoon ba mu jeex, ci laa nekk di entraîné wu di fecc sama fecc yu baax di préparé.
Monsieur, vous êtes sénégalais?
Je suis, bon, je connais un peu le Sénégal. Bon, moi je suis de la Côte d'Ivoire, mais je connais un peu le Sénégal.
Ah, mais c'est pareil, le Côte d'Ivoire et le Sénégal, c'est le même pays. On est là pour faire un reportage sur Youssou Ndour, l'artiste, tu le connais?
Oui, je le connais très bien. J'écoute souvent ses chansons, je le connais très bien. Oui, le concert qui aura lieu le 18 à Paris-Bercy.
À Paris, tu es au courant, oui.
Voilà. Donc je suis et je pense que voilà, ça va être un maximum de personnes qui vont se mobiliser. Donc du coup, voilà, c'est notre grand artiste Youssoumba, on doit le soutenir. Donc je suis prêt.
Comme on dit chez nous là, donc il y a tout Côte d'Ivoire là qui va venir.
Exactement. Il y a toute Il y a toute l'Afrique qui sera là.
On va danser le mbala.
Mobilisez-vous, c'est le 18 juin à Paris-Bercy.
Et toi, tu seras là-bas?
Je serai là.
Ah bon?
Je serai là.
Tu vas aller avec qui?
Je vais avec ma femme et mes enfants. Je vais m'habiller tranquillement en tenue traditionnelle, hein.
Comme ça? Ah, tu vas dans traditionnel en plus.
Voilà. Voilà, parce que c'est chez nous.
Oui.
Le Sénégal, c'est chez nous. C'est nous, c'est toute l'Afrique qui gagne. Donc, je serai en tenue traditionnelle avec mes enfants pour soutenir notre artiste.
Mbégte la adduna yëpp daje fa ku la fa jiitu nanga ko fa fekk.
Retour nekk Sénégal am na tamit sama mbokk gars yi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi siyaare.
Naka mu? Yéen a ngi noonu ma de fii laay taxaw. Non, yéen moom ñun ñëpp ay sénégalais lañu.
Waaw, noonu la demee.
Yow xamee naa la de.
Waaw, man la Seng Seng nag, borom boîte vocale.
Ah, dëgg la, yow yaay Seng Seng.
Seng Seng yi Biram Géy jële yaay Awa Diagne jëxëri Baye Manga Maali Baye Manda.
Eh bay.
Maa nekk nii.
Yaa nekk nii.
Ku mu doon laaj maa ngi nii làkkatu fii.
Mbaalu.
Waaw.
Dañu ñëw nag di xool gars yi nan ngeen nekk di préparer ci Bercy bi en fait.
Waaw, Bercy bi moom loolu suñu yëf la. Comme yu suñu yëfu papa Youssou Ndour suñu yëf la. Comprendre nga, liñ mën rek mooy dem toog, xam nga, neexal ba mu neex, bëggee ambiance parce que namm nañ ko en fait.
Ça nous fait plaisir quoi.
Ok, ngeen namantu ko Sénégal bi tuuti.
Waaw, dañuy neex, xam nga, ñu dem maafe dëxin, xam nga, suppu kànja am ba ñaari fan.
Non, ba pare dina neex de.
Waaw, tuuti Baara Mbaye.
Yaa ma gën a xam.
Déggal kii, yow grand nga ni la noo def?
Non, maa ngi fi, maa ngi.
Yow yaay kan yow?
Man maa ngi Mbaye, ah Mbaye, gars yi zéro lañ may woowee.
Zéro. Kon nag zéro égal zéro. Kon zéro yow nga ne dañuy lan?
Non, Baara Mbaye, ceebu jën, xam nga.
Ceebu jën yow mën nga ko. Mën nga fecc?
Loolu rek laay def, ceebu jën ak Baara Mbaye sama mbir la. Kooku moom Bercy moom lu bëgg lu waay bëgg a gis rek. Dama fekk fële le 18 ah.
Mbaadu kon da ngay tëb Baara Mbay ko bu ko mbay
Non mais juróom-ñaari série laay lëmës comme góor gi Njaay ni mu doon def ay
Mais may ñu ci demal benn no xoolal même benn bàkk bu sew rek, bu sew a sew yoon.
Nañ xoolal bii nii bii.
Bii, mais yow daa mel ni munoo ko de.
Non, si.
Yow yëpp mbër nga koy Non, abu, est-ce que moom mun na ko?
Abu.
Mën na ko de.
Ah mais Dañu dem.
bii la, bii la, bii la. Ah xoolal.
Bii la.
Xoolal ayca.
Gis nga.
Waaw.
Delloo buum ca boy boy.
Boy ba ba mu neex.
Amul.
Yow Mbadou, yow yaay leen di entraîné yow.
Ah, bu boobaa ñu.
Man maa xorom si.
Mbokki xarit yi, ñu ngi woon fii nga xamante ne rek moom mooy Béthune. Fii la ñu ñëwoon nag seet si sénégalais yi, waaye nag am yeneen xeetu tamit yoo xam ne nekk nañ fi. Kon c'était un plaisir, ñu leen di jox rendez-vous beneen jour ak beneen dëkk. Nag nee nañ leen dinañu wër, dinañu wër le maximum pour nag xool nit ñi nan lañ nekk di préparer Bercy bi. Mais ku ñu dem rek gis ngeen gars yi kontaan nañu, yàkkamti nañu le 18 pour ñu mën a def li nga xamante ne moom mooy grand bal. Rendez-vous beneen ville.
Ayca Bass, ñi ngi lay xaaraat. Bass, yaakaar naa ni lii dafay am solo ci ñun lool. Ñu xool nga xam ni ñoom ñooy les Sénégalais ak africains yi nga xam ni ñoo nekk Europe yëpp, naka la ñuy waajee événement boobu nga xam ni ñoom ñoo ko moom. Youssou ñoom la ko jox, muy seen événement, le grand bal des Africains. Képp kuy africain rek yaa ngi ci, moo xam ngay Ivoirien, moo xam ngay Mauritanien, moo xam ngay Sénégalien, moo xam ngay Guinéen, moo xam ngay Yoffien, moo xam ngay Grand Dakarien, moo xam ngay Thiaroyen, moo xam ngay Yëmbalien, ah moo xam ngay wala ak les Xombalien ak Xombalien yi. Ah yéen ñëpp rek yéen a moom événement bi, yéen a ngi ci biir. Waaye yaakaar naa ne ñu ngi lay kontaane baax, mais yaa ngi belli Besel, yaa ngi belli. Xale yéen koy wax ci plateau bi. Waaw Baas. Ñu ngi baax.
Maa ngi koy wax Collé léegi, nee naa ko du bokk parce que vraiment temps ba fa am moom vraiment benn la Collé, te booy dem il faut nga waajal ko, préparer ko. Donc loolu la. Donc Besel ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Lu xew? Dañ laa waxati information.
Wax leen, wax leen, wax leen.
Voilà, donc mu mel ni rek tey jii Collé, boo waree dem incha allah nañ la teg si yoon, teg la ci fi nga xamante ni fi nga war a jaar.
Dëgg la.
Voilà, kii moom ba Aba waxee ba léegi daa noppi, waxatul ah Mame.
Sant leen yàlla bu baax.
Mais en tout cas Besel
Ah, sant na yàlla, sant
leen yàlla bu baax.
Besel belli na.
Teg si yoonu jàmm.
Besel la mu sol rafet na.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñun alhamdulilah rabbil alamin.
Ñoom madame Ba, ñoom Julde, ñoom Cheikh Traoré.
Waaw.
Ñoom ñëpp a ngi seetaan. Ñoom madame Sarr, ñoom waaw, ñoom ñëpp a ngi seetaan. Nee nañ animateurs yi yokku na, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoom ñu organisé, waaw.
À part benn il faut
Ndax nee nañ le 10 le avant premier bi fii.
Grand théâtre.
Le 18 le Bercy. Waaye le 17 ci biir France. Ajjuma la. Dafa am beneen avant premier buy am foofu. Ñoom pa bi firi gént ak ñoom oustaz Pape Hann.
Ñoo koy def.
Waaw.
Waaw, léegi. Ay ah.
Léegi animateurs religieux yi ñoom ñooy dem.
Ñoo waa ñu pa firi gént ak yooyu avant premier, parce que ci la ñuy waxtaan ci loolu.
Mardi mën nañ ma génne ci
Festival Salam lañ fay defaat foofu.
Tubaab bi da ngaa gis tubaab bi gént rek.
Waaye ban festival Salam fu ñu koy defee ci Fan lañ koy defee ci France?
Festival Salam ci Bercy.
Tubaab bi gént.
Fan lañ koy defee ci
Gént seen dëkk moom lañ ciy gént di. Waaye bàyyi ma.
Yow foo ko bëgg a defee ci France?
Youssou nee na seetu bi dañ koy off ba Bercy passé. Parce que seetu bi du bari.
Yéen du ngeen wàcc nii, kon du ñu wàcc nii, ñun dox duñ dem si.
Youssou nee na moom buy répété.
Pourtant man Khadija yàgg naa koo tàggu de. Moom moo ma yeeweegul.
Youssou nee na moom buy répété.
Waaw.
Day soxla tranquillité daal, mais.
Dañoo war a mbax.
Comme seetu bi dafa bari bruit. Waaw, Youssou nee na moom day préféré yéen waa seetu bi ngeen toog.
Mais nag bruit ku bëri bruit moo indi bruit fii yow.
Ki bari biir bi moo dem. Maanaam kii kër
Bruit bi am ci seetu bi.
Aba andiwaale ma parfum rek. Boo ñëwee andiwaale ma parfum rek.
Bu Mamran bàyyi ñaan parfum yi
Yàlla yàlla teg si yoonu jàmm rek.
Dama koy dénk dara. Youssou, boo ñu toppee ñun dooñ defal dara. Bul topp ci yii nii ñu nekk nii.
Ah, mu ne?
Non, bu mu topp ci yii nii garaawul.
Bu mu topp ci Waaye Youssou day waxal naan ko ay bu mu topp ci.
Ah, nañ dem rek ñëwaat. Bu mu topp ci yii.
Ñun de wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, def nañ fi 13 ans ñemewuñu ko.
Bu topp ci.
Ñemewuñu ko 13 ans.
Ni lay ruubee.
Yaa ko def, yaa ko def.
Nii nga ko def sa baaraam nii, yokkar bi nii.
Man xàmmeetuma, xàmmeetuma.
Collé Laye, lan mooy sa élément? Lan mooy sa élément? Nañ dem gaaw. Demal gaaw sa élément. Youssou bu topp ñi.
Mais tey plage bi laa demoon.
Fan nga dem?
Defal na ci plage bi. Ci corniche bi laa demoon.
Waaw, géej.
Waa géej. Fekk fa ay xeetu kanaara, ay xeetu gaynde yu ñu defar.
Ay kanaara nga demoon xooli ci géej?
Ay kanaara laa demoon xooli.
Taxaw, taxaw leen.
Ay gaynde yu dund.
Ay kanaara.
Ay gaynde.
Gaynde.
Waaw.
Ci géej gi.
Ah, dama osé. Dama Il faut ma osé.
Ban place la?
Corniche bi. Dama osé. Ay kanaara yoo xam ne tànk yi ay fer la. Ay gaynde yoo xamante ni.
Te buñ la yóbbul Bercy, beneen yoon singe ngay indi.
Ma ñaan leen dara ngeen, bu ma leen ñaanee dara, est-ce que di ngeen ma ko may?
Waaw.
Nañu ànd dem seetaani ko te ñëwaat léegi ci plateau bi. May leen ma glace, glace.
Ayca, salaamaaleykum waa àdduna, ñi ngi leen di nuyu, di leen sargal, di ziar ñëpp, di wax ne nag yéen a gis ci seen rubrique bu mag bi di Passe Partout, ngeen ànd ceeg seen xarit, seen doom Collé Laye. Tey nag 100% art laa woote, maa ngi fii ci corniche bi. Gis ngeen lii ma taxaw mooy di bois, ñu defar ko ba mu nice, def ci ay weñ ak lépp, muy 100% art. Bii nag dama koo teralee Betty, nga xamante ni dafa jóge fee ñëw fii, te fii moo dàq fële na le. Kon Betty, cadeau baa ngi nii bi la TFM daal di la accueillir, ci man lay jaar. Ayca ba diggee topp ma, ma wax ak gars yi. Tey nag avant tout dama lay wax ban mbégte nga am, télé bu rëy bii déplacé wu ñëw daal di génnee lii nga xamante ne moom ngay liggéey di art. Ñu gis ne bois nga ko defee, consommé local. Tey ban mbégte ngay am?
Mbégte moo ci am mooy Sénégal jëm kanam. Daf may kontaan loo quoi. Parce que Sénégal la ñu am. Ñun tukki yi ñuy tukki nii di dem ay Europe ak ay di dugg ay gaal ak di dem ay États-Unis ak yooyu yëpp, am na ñu ci jot a tukki quoi. Yor naa jabar nasaraan quoi, mais dama mujjee bàyyi lépp, xam ne Sénégal laa am, ma ñëw toog li nga xam ne moom la ma Yàlla dénk, muy talent, muy design, ma ñëw jàpp ci di liggéey. Ci laay teral sama njaboot, ci laay yaakaar quoi, au fait, ci laay fay sama bopp quoi, au fait. Fa fii dara yàquwul, am na bant yoo xam ne gars dañu koy sànni ci mbedd mi. Liggéey boo ko bëggee créer, da nga koy créer quoi, parce que liggéey dañ koy créer. Yàlla may nañu, mais da ngay sonn pour am dara. Même suuf si sax, boo balaa mu laa génneel njariñ, da ngay génnee engrais, suul ko ci suuf si, xaar mu taw, nga xaar Yàlla, foog nga def effort pour am dara quoi. Lii noonu la demee, dama ko romb ci mbedd mi, jënd ko, ñëw teg ko fii nga xam ne nekkul woon dara, ma fexe ba créer ci gaynde ak sama imagination bu sell quoi, ngir Sénégal jëm kanam quoi, au fait way.
Kon lii da nga jël bant la boo xam ne da nga koo gis ñu koy jaay, nga jënd ko. Ok, xam matière bant bi aussi. Est-ce que mun nañ xam te ndax art yi ngeen di defar dafa am ay bant spécial yu koy defar, wala lépp rek xeetu bant bu nekk mun na defar esthète yi ngeen di defar?
Waaw, xeetu bant bu nekk mën na ko defar quoi, parce que d'habitude pratiquement Sénégal bant yi fi nekk yëpp dafa nekk ay bant yoo xam ne dañoo solide quoi. Bant yi ci nooy bariwul, bant yi ñu mënul liggéey bariwul. Bant boo fi gis presque mën naa jëriñ dara quoi. Mën na jëriñ lu bari. Dañ ci defar ay meubles, dañ ci defar ay animaux, dañ ci defar ay utilité, affaire yoo xamante ne ay ustensile de cuisine, ay bool, ay kuddu, ay chaise, ay banc ak lépp dañ koy defar, lépp dañ ko ciy defar quoi. Loo ci xalaat mën nañ quoi.
Mi ngi lépp mi ngi fii. Lii ñaata temps la jëlal bi nga koy defar?
Ça m'a pris presque 3, 4 jours quoi, pour yatt bi rek, te des na en même temps war naa ko papier, war naa ko peinture, defar ko, def ci drapeau, parce que benn drapeau laa ci bëgg a def.
Day am finition.
Am finition waaw, pour mu représente Sénégal. Waaw.
Gaynde gi il faut mu dem palais.
Non, dafa war a dem palais.
Day foo dem palais.
Kii daa war a dem palais. Kii gaynde gi ni ma ko defee nii message la quoi. Gis nga gaynde gi, xam nga mënoon naa ko def mu sëgg wala mu tëdd, mais dama ko def mu sëggi ba pare yuuxu. Lii mooy le lion rouge a rugi.
Kii dafa rugir kon.
Dafa rugir ci kaw, dafa rugir ci kaw. Aca jóg leen ñeen ñëpp, aca nañ jóg. Waaw, moom moo nekk nii quoi.
Ayca, lii su ma ko doon jënd tamit, ñaata lay jar?
Kii tey su ma ko doon jënd tey, mun naa la ko jaayee, yow sénégalais, mun naa la ko jaayee 50 000 francs.
50 000.
Parce que day am drapeau après quoi. Su boobaa man ma fekk ko sa kër moo ma gën a neex ma dem fekk ko États-Unis wala ma dem fekk ko France quoi.
Te gars yi waa États-Unis, français yi, américains yi ñu ngi koy jënd ak américains yi.
Ñoom ñoo koy jënd bu ñu ñëwee fii, ma ne la bu ñu koy jënd sax duñ ko gëmee. Chaque jour ñoom ñoo fi ñëw, moo tax ñoom.
Ñoom la, ñaata nga leen koy?
Kii bu doon ñoom la, dama leen koy jaay ba 100 000. Barki alxuraanu karim, dama leen koy jaay ba 100 000 francs quoi, sincèrement.
Gis nga de, bëgg dara rek. Waaw, te xalaat ni Sénégal moom pour mu jëm kanam, ku ne faw nga bay sawar. Waaw, pour mën a suqali réew mi. Waaw, looloo waral ñu créer naat mu di naataange.
Créé muy naat, muy di naataange. Ñu gis ne naat bii nga créé dañ ko gis mu sëgg mel ni kuy for. Lépp da ngeen ko ci créé?
Lépp dañ ko ci créé. Ay yu.
Waaw, yu.
Yu kii jaay naa la ko 800 000.
800 000.
Waaye nag mën naa la ci teggil dara boo ñëwee.
Waaw, parce que yu mooy sunu yu national.
Yu yaay seetu askan wi.
Ayca.
Yaay sunu honneur.
Waaw.
Yow la ñuy tiitaroo.
Kon Youssou buy dem Bercy, Banjul bii lay yóbbu, bii mooy taxaw ca kanamu Bercy bi, kii mooy dem Bercy.
Kii day dem Bercy.
Kon na préparé.
Ak borom Banjoli bi.
Ak borom Banjoli. Ak man mi yor micro bi.
Ak Kolle mii.
Ayca, salaamaaleykum waa àdduna.
Ayca, muy noonu. Donc yaakaar naa ni am na solo. Et puis Collé Laye, li ngay def man neex na ma, mais li nga def tey daf maa gën a ti neex. Ndax dem ci artisan yi, seeti leen, ñi ay artistes lañu. Ñi création la. Donc te vraiment dañ ci daj ay coono yu bari. Xam nga lii xalaat la ak temps. Mu defar ko vraiment mu nekk loo xam ne dañ koy war di wane fu ñu toll. Man wax naa ni ñii la ñu war di wane ci plateau yi. Ñu koy seetaan. Vraiment tey li nga def gënati naa amati solo quoi.
Ñoom ñu def liggéey bu am solo. Def naa ni kuy ut ay bant, nee na bant yi nekkul ay matière bant. Bépp bant bu nu am rek mun nañ ci créer dara. Ça veut dire que bant bu ñuy sànni sax ñoom mun nañ ko jëriñoo ba mun ci am dara. Te ñii dañoo jar a bàyyi xel ak coono yu ñuy daj. Lu mel ni bant nga jël créer ko, gis nga gaynde bu mu ci créer ba pare, nee na gaynde bi dafa yuuxu. Béti dégg nga loolu? Ah, weñ yi nekk tànku gaynde, tànku kii yi naa di nekk weñ aussi mu créer ko. Mu nekk loo xamante ni ñu jar a bàyyi xel la, mu nekk ay jàmbaar ndax mënoon nañ defi lu nekk. Ñu toog fii nag di liggéey, mu nekk 100% art. Kon dama leen di jaay jëfal bu baax a baax, mu nekk disponible, nit ñu baax. Dama bëgg gars yi nañ dem seeti leen bu baax a baax a baax.
En tout cas fu nekk yaa ngi fay dem. Yow moom yaakaar naa ni bu ñu la toppul, bu ñu la bàyyiwul xel, da nga dugg ci loo xam ni sa yoon nekku ci. Fu ne yaa ngi fay dem.
Jàmbaar la.
Fu ne yaa ngi fay dem.
Jàmbaar la Aba.
Lu ma neex.
Waaw, jàmbaar la Aba. Aba, picc moom ngay gis noonu, Youssou way na ko, Banjoli Njaay, maa bëgg a Banjoli. Loolu mooy Banjoli.
Foofu nga nekk baax.
Banjoli Njaay, maa bëgg a Banjoli Njaay, ni war naa gëleem Kajoor, ku fa dem war gëleeme, ni Banjoli Njaay, maa bëgg a Banjoli Njaay. Xam nga loolu dafa am solo, Aba. Loolu démb
xam nga baaxoñ daa doon kii ba day jóg fit ma dem way Banjoli.
Banjoli Njaay.
Tukulóor ale racine Podore.
Banjoli Njaay, ma ne war naa gëleem Kajoor, ku fa dem war gëleem.
Man Banjoli Njaay.
Maa bëgg a Banjoli Njaay. Boo ko toppee fee àndoo fi ngay finaan. Waa Aba, damay ñëw ci sama xarit bi li wax. Waa, dañuy tàggatoo waale. Waa, léegi xam nga lii dafa am solo.
Ma ni baaxum daa doon naaw ba daa jóg lu cum fit wa dem wuy Banjoli, Banjoli Njaay, tukulóor ale racine Podore.
Waaw, mais ñii lii dafa am solo, lii xale yi am jom la.
Li am solo mooy nga tàggoo.
Waa dee defal ndànk bala ñoo tàggoo. Waa dee defal ndànk Aba, bala ñoo tàggoo dañuy wax ci xale yi dañoo am jom.
Dëgg la.
Xam nga ñi agressé wuñu kenn. Nan jàppale gune yii. Aba, lii buñ ko wanee ci télé bi dañoo war a wax message yoo xam ne dañuy bàyyi xel ci xale yi. Ñu delloo xam ne fii lañ dëkk ci réew mi. Nan dellu am jom. Ndax kii Waa déedéet, nu may Waaw, nan laay demee géej?
conseil xale yi dara, bàyyi nga géej de. dematoo géej, ah da dematul géej gi.
Waaye bàyyi ma, nan laay demee géej?
Waaw, waxal.
Waaye bàyyi ma Aba, yow tam yow nooy demee géej di tàggoo di dem ak a ñëw, yaa ngi di dem di ñëw rek.
Dëgg, kenn wax dëgg.
Da ngaa jaayete yow.
Dematoo géej.
Ay tese nga daan jaay, da ngaa jaayete. Waaye bàyyi ma ngay am la sa la ñu di wax na ñeneen tàggoo.
Dëgg la de, dégg naa dëgg, dégg naa dëgg de.
Waaye jëlee ñu yaa jeexal xol waay.
Dégg naa dëgg Wax nga ma dëgg.
da ngaa jeexal, da ngaa jaayete tese. Ah Waaye waaw, may jaare foofu tàggoo di dama fay jaare tàggoo kay.
nangu naa.
Dama fay jaare tàggoo, sama xol bi di nga ko génne fii ci table ji.
Dëgg la.
Lan la Aba? Aba, lan la?
Su ma neexoon fii laay toog nettali ba nga demee Ndar.
Waaw déedéet, ba jarta nettali, jarta nettali.
Parce que am na ay solo yoo xam ni waaw, woo nañ ma wax, waaw, woo nañ ma, wax nañ ma, mais mën ngaa tàggatoo wala boo tàggatoo nga bàyyi ñeneen ñi rek ñu tàggatoo.
Waaw, léegi dama li ñuy tàggatoo rek mooy gërëm waa Thiaré rek.
Dem Ndar.
Xam nga Thiaré Aba, nag may bàyyi ma wax.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Ah, la kañ la ñuy xeex ma ak yow? Ah déedéet, bàyyi ma, di leen xeex de. Waaw, may tàggu waa Thiaré di leen wax ne leen maa ngi leen jaajëfal, seen doom jaa ngi nii. Ñi bëgg Mame Rane bëri na. Man amatuma droit di toog di wax gërëm kenn di wala may wax kenn, waaye ñi bëgg Mame Rane ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Di nuyu sama grand frère bi nga xam ne mooy Mamadou Silla Séri Mbenn Silla, ku ko xam-xam na cofeel bi mu am ci man. Muy sama mag di sama grand, du ma duggal lu xamante ne waxtaanuma ci ak moom. May nuyu soxnaam Mbenn, di nuyu waa Thiaroye, di nuyu waa Yëmbal. Ba pare may préparé nag di dem Lac Rose, ndax tàngaay wi damay dem seeti Xadi Taraza. Waaw, waa ngi fay waaj.
Dem Lac Rose.
Dama fay dem.
Ca Taraza hôtel.
Waaw, damay dem ci Taraza.
Moom ca Xadi.
Kenn day moom.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Laay laay.
Mu ngi noonu.
Laay Maxtaar laay Kolle.
Waaw, mais Aba, xanaa kontaan rek di wax ni rek lii mooy Sénégal, kaf beeg ree bi, lii la Sénégal soxla. Defe naa ni tey képp ku fu waay toog rek bég nga. May gërëm ñëpp di tàggu Kiné Saw, ah Kiné Saw ma Yaasin ak Jaal ma nga foofu sa Paris, moom di nu seetaan.
Kiné Saw mu baax.
Waaw, dama koy nuyu pour mu xool lu ma accueillir. Maa ngi lay damay nuyu waale. Waaw, maa ngi nuyu Kiné Saw bu baax, di nuyu sama rakk Latif, moom moo ma solo lii laay Maxtaar seen ak Alassane Latif. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax, di nuyu Yande.
Di actrice bu mag Yande nekkoon ci Mœurs ak man ak ñoom Samira, moom mi ngi saan émission bi, maa ngi koy nuyu. Di ko ziar waa Yande, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Muy nit ku baax, nit ku am talent, nit ku yàlla baax. Waaye di nuyu Cambérène gépp gépp gépp, comme ni ko Mame Rane waxee rek. Amatuñu droit sax wax fenn, kon ñu ngi nuyu àdduna bi ñëpp ñëpp, di ziar nag njabootu ahlu bayti rasul bépp.
Am na solo. Petit Tilala.
Waa Aba.
Ñu bàyyi la ñuy jooy ba tey noppeeguñu.
Billaay ndeysaan, Fall Tilala.
Fall Tilala.
Yàlla yàlla yokk leeram.
Baye Serigne Saliou.
Amiin.
Yàlla yàlla defal ko jàmm.
Amiin, amiin Aba.
Yàlla yàlla tas ñu ci barke.
Vraiment Aba, di am mbégte lool ak contentement vraiment. Xamoon naa ne bu ma ñëwee bokk ak yéen plateau bi tey lii laa fi fekk.
Ah, fekk nga yem rek.
Vraiment waaw.
Boo yemee moom fekk fi lii moom.
Waaw, mi ngi noonu Aba, vraiment merci beaucoup. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax, di bége bu baax a baax a baax képp kuy toog rek doon seetaan li nga xam ne moo di seetu bi, rawatina ñooñu nga xam ne moo di ñoo di les amis de Betty. Xaar leen ma rek, maa ngi ñëw. Ku ci nekk dinaa la tourneel incha allahu rabbi, ñu daal di leen koy tegal fii ci li nga xam ne moo di seetu. Waa fi mu toll moom macha allah, billaay ndeysaan, macha allah. Comme ni ngeen ma ko waxee, fu ma dem rek ngeen fekk ma fa, rawatina fii nag macha allah. Kon maa ngi leen di xaar bu baax a baax a baax. Képp ku ci nekk rek dinaa ñëw defal la li ma la war a defal, ñu daal di koy dawal ci li nga xam ne moo di seetu bi incha allah rabbi. Merci beaucoup à bébé Astou, merci aussi à Mame Diarra, di remercier bu baax a baax waa Betty Beauté nag Aba.
Vraiment professionnel la. Parce que man bi ma njëkkee dem toog xalaas, ñu ne bienvenue, yéen a ngi seen émission, dama ne tëf, ñu ne ma ne xalaas la, xalaas la. Après ñu bindal ma ko ci kay xalaas xalaas, ma répété ko ba mokkal ko.
Ngay répété.
Yow ba tey waxoo wanewu. Xaw ma lan.
Wane ma.
Wane ma ba tey waxoo ko. Seen Sénégal nga wax. Yàlla yàlla defal la jàmm. Te émission boobu ngeen doon def seen TV.
Waaw.
Kenn seetaanu ko woon kenn.
Ah.
Wane waaw. Léegi yow kii ba tarkal kontaan nañu ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow, waaye tamit di encourager, féliciter bu baax a baax Collé Laye, parce que fi mu jógee léegi, fi Mame Rane daanele, parce que ñi mu indi tey dafa gis ne man gis naa ne li ñuy taaral réew mi. Ba pare dañu yore liggéey boo xamante ne liggéey bu noble la. C'est des artistes yoo xam ne Sénégal tey mën nañu représenter un peu partout dans le monde. Donc dañ leen di encourager bu baax, waaye tamit di nuyu bu baax a baax Astou Fall bu Yoff, mi ngi ñuy seetaan, Fa Binouche bu Nabou Création également, moom tam mi ngi ñuy seetaan. Sant complexe rafet naa ci mise en beauté bi, wax leen ni beneen yoon dina gën a neex. De féliciter bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Betty. Mame Rane, ma remercier ko. Abba, yow tamit c'est toujours un plaisir de partager un plateau avec toi. Day yaatal, da lay bàyyi nga nekk à l'aise et puis voilà quoi. Donc yal na la yàlla defal jàmm. Et puis ñuy woote ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi waajal yëpp, ñu wax leen ni le 10 la avant première bi incha allah, le 18 incha allah fële ca Paris Bercy. Ku nga xamante ni am nga billet, am nga li nga xamante ne mooy visa, mën ngaa dem. Mais ñi nga xamante ni liggéeyuñu week-end tamit, bu leen dem meexee dem week-end.
Ayca, am na solo. Ñi liggéeyul tamit bu leen neexee dem week-end, waaye mbaa xam ngeen ni billet dugg biir si amatul fi ñu toll nii. Bu leen leeree rek muy seen jàmm. Di bëggee Souleymane Sarsara Louga, ah maa ngi lay bëggee bu baax, borom kenkaay yëre bi, borom laadum yu bari yi, tarkal la. Yàlla na yàlla defal la jàmm, sama xarit bi nga xam ne taalibe Serigne Babacar Sy la, waaye noonu la bëggee maam Thierno borom daaru, Baye Awa Balla ak Modou Awa Balla. Souleymane Sarsara, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee waa Paris yëpp, waaye di nuyu Youssou, di nuyu waat Youssou, di nuyu Youssou, di nuyu Aïda Coulibaly, tarkal la, neex a fekk Mali. Waaw.
Nuyuñu ko de.
Waaw
Mais nañu nuyu Youssou Ndour.
Waaw, ay yow kii ñi tàggatoo nañ ba pare de.
Youssou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, suñu papa, di la encouragé, di la félicité.
suñu lépp monument.
Bu mu waxaat tëj leen.